Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit, am di jàmm, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Tey dañ ñëw ci càngat bu doy waar. Li ngeen gis ni pettaaw la, dafa am nombre booy jël. Boo ko jëlee def ko ci suuf, pressé ndox mi. Gis nga limon bi moo nekk ne moom la ñuy pressé. Lii poftan la, lii la ñuy jël boole ko fii. Càngat bu doy waar, nit koom na ngaa tëju, day raxas yaram, day dindi kumute, day dindi lépp, lay dindi kumute ah lépp lay dindi. Li nga gis nii loolu yëpp lay dindi. Xam nga adduna bi fréquence lay waxee ñu nit ki bu sa yaram tilime yenn tilim yi rek, incha allahu rabbi da ngay am jafe-jafe. Loo jóg du sotti, loo dugg du sotti. Bu yaram bi setee, loo laal mu am barkeel. Léegi nag pettaaw bi la ñuy jël, def ci limon, jot ci lii nii, def ko fi, def ci ndox. Bu si joxee ndox bu bari, nga bàyyi mu toog 7 jours. Bu toogee 7 jours, nga def ci parfum, def ci lem, sangoo ko 7 jours. Wallahi lazi la ilaha, bu fekkee kott, rab, saytaan, lu mu fekk sa yaram da koy sa yaram day set, te loo jóg suñu borom daal la koy yombalal. Kër Samba gàncax lii nag ci li ngeen di gis nii moom moo nekk nii.